Tey moom understand ma suma boppa, you know, maa ngi over sona man, billahi. Dama dee liggéey, you know, Saturday liggéey bi nii easy wut, you know. Doo dee am, you know. Cik bang. Billahi, bata be keeriŋ man. Madamo malata be miŋ to le, ate fanaŋ.
Hello, nijaay.
Yaa di lay.
Mwah, nanga def?
Maa ngi cool, di sant Yàlla rek. Yeah, man.
Waaw.
Loo isil nag? Cola.
Cola laa isil, waaw. Danga bëgg a naan? Danga bëgg a naan?
Waaw.
Ok. Bay ma defar la si kaasoo kono bi. Waaw. Oh, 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 oh.
Ah, doy na, doy na.
Doy na.
Waaw.
Waaw, bàyyi ma masar buk rek.
Ah, yow loo nekk di def nii? Yow maa jox drink tamit yaa ngi ko naan, boy.
Eh, xanaa loolu lan la? Ñu ñëw benn di. Benn xarit, benn, benn, benn.
Xaaral ma jóg sax ma toog, you know.
Waaw. Lan la? Ah, man kay, si suma friend laa ko jógee. Man foofu, maa ngi dégg ni de wax. Ñu ne suma friend Ami.
Waaw, waaw, Ami.
Waaw.
Waaw, soo naka lu mu nekk, mu ngi cool.
Yeah, mu ngi cool, mu ngi cool. Ka cool la bu baax de. Parce que ñun léegi maa ngi ko déglu ñu ne deportation. Gambia moo yónnee immigration pour ñëw investigation bi.
Baby, loolu noonu garaaw na de.
Waaw, loolu la, te du yow amul kayit.
Man du naa suma son, yow bul ma wax affaire yi kayit, boy. Yow danga over bon, billahi wallahi talahi, boy. Maa ngi dégg yow more than 2 years, boy. Mun loo maa jox doom, ma mun a am kayit, boy. Ma mun a am suma freedom, boy.
Waaye nijaay, xanaa doom moo jox kayit?
Ah, soo nekk di naan pill, naka laa mun a am doom? Du wee suma energy.
Yaa ma jënd pill bi. Yaa ma gis, musuma gis ma ngi jënd boro bi.
Ah, boro bi, boy, boy, xam nga lan la, man sax dama bàyyi sa kër bi ma dem, because yaa ma disrespect, you know, man dama sona sa affaire, you know.
Léegi,
every time, you know, dama la wax dama bugg a doom, yow danga may am juldun, duma, su ma demee Gambia, lan laa war a def Gambia, boy?
Xaaral.
Gambia muy over hard, boy, pour am xaalis problème la, you know.
Immigration yi mu ngi nii di ñëw fii. Immigration bi di laajte tubaab yi, ku nekk tubaab yi, xam nga tubaab yi naafigeen. Ku nekk nit ku ñuul rek, den dee wóoru a beetu ba den dee ñëw fii, den dee yóbbu la. Xam nga man kay dama am suma kayit. Léegi yow amuloo kayit. Xaaral rek man ma wax tamit. Ah, yow nga ne doom, doom, doom. Xanaa yow du góor. Jaman fii soo jàngee dem école, aw demal defa sa Ausbildung. Danga war a.
Suma son, xam nga lan la, yow dama bëgg a yab. Yow every day, xaaral, xaaral.
Góor yi bugguta liggéey. Liggéey bi raba raba rek, yamba ak lifin bi. Yow man thousand ñaar nga foyle million times. Nko bàyyi li yëfi boobu. Demal nga utu Ausbildung. Demal nga jàng. Yow bugguloo jàng, bugguloo def Ausbildung. Léegi si jaman fii, soo buggul, soo deful Ausbildung, demuloo si école, loo munta toog si jaman fii?
Xanaa yow mun loo maa jox doom ma am suma own freedom?
Xanaa doom, ma ne.
Xanaa yow noppuloo ma?
Man dama la nopp di.
Soo loo nekk di complain
su ma la noppee, su ma la noppuloo toon.
Non, yow noppuloo ma, because soo ma noppee 2 years, du ma mun a nekk ak yow, aw ma doom. Ite faŋo ye a loŋ ne last time, you know, ye a loŋ ne. Suma son, yow last time, yow danga am na gars dama send letter, you know, so danga am ne la lu nekk si letter bi, you know, yaa ngi fii di complain, you know, man dama sona sa affaire, dama laa bàyyi sax 2 years.
Man complain, man complain lu la wax ni demal nga liggéey, nga liggéey métier, nga jàngal, danga soo jàngee jaman fii, jaman ni dina jox sa kayit.
Boy, xam nga
yow bugguloo jàng, bugguloo liggéey.
Xam nga lan la, dama laa bàyyi ak sa Man dama sona si yow.
Bàyyi ma, demal. Ok, demal, man kay maa ngi amee suma kayit.
Oh, yaa ngi cool, jëlal sa néeg, jëlal sa kayit.
Waaw, waaw. Yow, léegi góor yi nii, góor yi. Nijaay, loo daw?
Ah, nit Moo nekk di laal bunta bi nag.
lu xew? Ku laal bunta? Ku laal bunta?
Ah, xaw ma de.
Ku nekk si bunta bi?
Yow xamuloo kan moo nekk si bunta bi?
Gis naa, gis naa kii. Kii mooy si bunta bi. Ubbi naa ko.
Loo nekk di def nii?
Waaleykum salaam.
Kii.
Hello.
Hello, guys.
Kii fu mu jógee?
Man Muhammad mu ne hello guys, lan mooy hello guys? Toogal.
My name is MLK.
Okay.
I just get the information from the neighbors here.
Okay.
Like, you know, we are confirming, like, the Gambians who are in Germany.
Bro, kenn fii Gambian nekkut fii. We don't have no Gambians here.
Can I have your documents, please?
Di wax.
Ah.
Man jógewuma Gambia de.
Yow, wagwan.
Can I have your documents, please?
Mi Jamaican, mais mi no speak English.
I'm not here for joke. Can I get your documents, bro? That's my job.
I don't speak.
Are you wasting time? You don't speak. I will write that. And then when we go to the station, you will face the consequence.
Léegi lan la?
Yow, loo uti fii? Why you are here?
Why are you here?
Can I get your documents?
My name is Kumba.
Kumba.
Kumba Bojang.
Son bi mu ngi tàngale.
Kumba Bojang.
Waaw, suma jëkkër tamit Kumba Bojang la. Moom tamit Kumba Bojang.
Kumba Bojang.
Waaw.
Kumba Bojang mu ngi cool.
Kumba Bojang.
Xanaa la Yow, you don't speak Mandinka, you don't speak Wolof.
Okay.
Kii lan la?
You know, when we are operating, we don't talk too much.
Xanaa lan la? Kii mu ngi amee lan?
Assalamu alaikum from Gambia Immigration Police Officer. Dama ñëwoon di act like comme koo xam ne déggut olof, waaye li suñ liggéey la, comme day ñëw pour